Ñu daal di dikk ci pàcc bu mujj bi, ubbi antenne bi ci wax sa xalaat. Allo, salaamaaleykum.
Waaw. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Mbokk yi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar waa.
Kii de Ousseynou Gueye la, di la wooyee Mbacke.
Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay nuyoo.
Waaw.
Di rafetlu liggéey bi. Man nag ci point wu yokkute wu njëg yi laa bëggoon wax.
Waaw.
Di wax ni wax dëgg yàlla, léegi Sénégal dañoo war a sant yàlla. Ndaxte bu ñu xoolee ancien régime bi jàll, muy régime mu Maître Wade, daanaka comme ni ngay xëyee suba teel di déglu journal information, noonu lañ daan xëyee suba di xaar ak yokkute. Bis boo xëyee dara yokk, bis boo xëyee dara yokk. Mais ak régime mu président Macky Sall bi, dinañ toog lu yàgg a yàgg yàgg, daanaka mën naan la sax man yokkute xanaa maa ngi soog a dégg ñu koy wax. Te it am na ci benn yokkute boo xam ne man dama naan ci commerçant yi la. Ndax yow ciment boo demee fekk kii di ko jaayee 54 000, kee di ko jaayee 52 000, kee di ko jaayee 53 000, mais rawante boobu fan la? Xam nga ñoom it des fois dañuy xool gis ni benn mbir manqué na ci marché bi rek, ñu profité yokk ko. Ba pare gis nga yokkute, damaa jàpp ni am na foo xam ne sax am réew muy dox yokkute mënta ñàkk. Ndaxte fi ñu toll tey boo xoolee journaliste bu njëkk lañ leen daan fay ak li ñuy fay journaliste tey du benn. Tey jii ab jàngalekat la mu daan fayeeku bu njëkk ak li jàngalekat bi fayeeku tey jii du benn. Bu njëkk da nga daan gis koy jàngale ba xëy retraité ca du am kër. Léegi fii 6 at, 7 at la jàngalekat bi jàngale tabax terrasse boo xam ne macha allah. Kon salaire yokk bu yokku loon loolu du mën a am. Jamono jii ngay gis baykat bu jaay benn tonnu gerte dem jënd 5 tonni ciment, loolu defe naa léegi la am. Kon boog mënoo ni kon gerte gi may bay bés bu ne na yokk li ñu koy jëndee na yokk, ba pare man ciment ba ma doon jënd ak ceeb baak diwlin ga na toog fa mu toogoon. Loolu mënul nekk. Am réew moom il faut yokk di am. Te defe naa régime bi fi nekk nag nañ sant yàlla, parce que ñoom dinañ bësante lu nu mën pour mën a am, mais lu mënta ñàkk moom faaw ala kulli la alin day am. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Assane, loolu di gis-gisam. Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko. 88 628 bokk na ci wàllu local yi itam, déclaration candidature yeeg campagne agricole bi. Allo.
Oustaz Adama.
Waaw.
Bàcc fii ci Kër Madar.
Waaw, El Hadj Bathie, ñu ngi lay nuyu waa.
Adama, ñun bi ñu doon campagne 2019, xam nga lu ñu doon campagne?
Mooy.
Dañoo wax naan Macky Sall ba mu fi nekkee ba léegi dara yokkul. Man de yokk du ma ko cautionné, ma sañoon dara du yokk. Man daal wàññeeku la moo ma gën a yokk, parce que nit ñi dañoo sonn. Beneen bi ci wàllu local yi, Adama.
Waaw.
Ñun daal fii ñu nekk ci Kër Madar am na fi ñaari jafe-jafe yoo xam ne ku fi ñëw moom boo ñëwee di nga ko dégg. Bi ci njëkk moom maire mën na ko, bi fi ne mën na ko, mooy état civil soxla nañ ko. Ñun dañoo sonn ci dem ñëw di wuti kayit. Aw kayit yoo xam ne 50 dërëm nga ci war a fare, dañ ci fare 2000 francs ak yàq sama xëy, ndax nootoo daa sori. Nañu wuti ab état civil fii, ku bëgg kayit xëy dem wuti ko ñëw toog. Beneen bi ci topp, poste de santé na ko jooy président. Président moo toog fee daan ni bépp maire boo xamante ne am nga jafe-jafe fa nga dëkk commune ba woo ma. Moom woo gi nag man yaakaar naa ne du ay meeting. Woo gi mooy nga gis jafe-jafe ya fa ne ñu saafara ko. Mooy fii moom ci Kër Madar poste de santé moom am nañ problème. Ab case de santé fi ne, case de santé bi ay góom dong lay faj, fajul leneen. Kon soxla nañ ab poste de santé ak maternité bu fi mënee am. Léegi nag waa Adama.
Waaw.
Waaye yéen ban campagne agricole ngeen di wax wala ban campagne gerte ngeen di wax? Fii Sénégal ab baykat ñi mën na fee taxaw ren di wax di laaj état bi gerte. Te ñoom ñu taxaw fii daaw daane suñu gerte jaayu ñu ko état, sinon lañ koy jaay. Ñoo moom suñu gerte, lu ñu neex la ñuy def, fu ñu neex lañ koy jaay. Man dem Chine, Hong Kong, dem wuti jiwu. État bi ña ko jaayan daaw dong lay jox jiwu, ku ko jaayuloo bàyyi nga seeti noo def, dama Chine wala nga dem yaa xam foo jëm. Wasalaam.
Waaw, loolu mooy jàngatam. Keneen la ñuy xaar ci ligne bi, ñu jël ko. Bitim réew, 33 841 22 33. Assane, ñu jël beneen auditeur. Allo.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Man maa ngi oo sama ndawu réew, toute la jeunesse sénégalaise. Man sama kilifa bu góor daf ma daan wax ni: si tu ne veux pas être piétiné dans la vie, ne sois pas ver de terre. Fexeel ba fépp fu say morom nekk nga jiitu wala nga ñefe ba bokk ci ñuy jiitu. Jeunesse sénégalaise bi laa wax, bu leen nangu nekk ay sax, bu leen kenn dëggatee, parce que local yii di ñëw, ñaan nañ leen dem leen ngeen bindu ci liste yi, ngeen présenter les candidats que vous voulez, parce que nguur gi nekk fii daf leen di utiliser comme bétail électoral. Yow naka nga mënee dem di samp ay pôle emploi? Pôle emploi mooy lan?
Fan la xale yi di dem di daje, joxe seen tur ak seen sant ak seen lépp pour nga jël leen, nga utiliser leen pour ñu dem voter la? Sénégal dafa am liggéey? Dafa yow da nga créer liggéey booy joxe? Yow créer woo liggéey. Man am na sama jarbaat boo xam ne 350 000 francs laa ko doon fayal école foofu Sénégal. Boo licence, musuta am stage sax laa lay wax ni, stage amu ko, stage ba licence laa lay wax nii. Ñu naan ñu pôle emploi jël ay millions yu bare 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 dem tabaxi ay yoo xam ne ki jëriñul Sénégal dara. Pôle emploi doo dem tabax ay lycée, def fa ay laboratoire, ah, di former ces enfants là. Ah, xoolal école polytechnique, mus nga dégg ko génne école polytechnique muy chômer? Amul. Mais come on, bu ñu Macky Sall nax.
Waaw, ñu daal di xaar keneen ba tey di jàngatam ci ligne bi, biir réew mi ak bitim réew, 88 628 98 98.
Oustaz Adama.
Allo, waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax, sa ndongo daara la, maa ngi si mbir na baax si gàtt rek, Oustaz. Ji nga Sénégal yokkute ak njëg yi.
Waaw.
Amul lenn lu ñu woo gouvernement bi Sénégal daal, dama ko waxoon daal, ñoo ko sombi nañ ko naan. Président Macky Sall, Oustaz Adama, gars yi jox naa diwlin gi ba diwlin baykat nañ ma waxal man. Ban Sénégal ma jënd biir gerte, diwlin gerte ci bitig yi. Yow diwlin gi ngay jënd fii ak weeroo ko si naaj bi doo ko mën a utiliser. Oustaz. Man naa ne moo Sénégal daal ñoo ko sóomi na président Macky Sall daal yëre bi muy def Sénégal ñoo ko mag nag lu mu nangu ñu teg ko dagar na ci moom. Ñoo ko sóomi nañ ko naan. Deuxième mandat lu Sénégal yuuxu fi amu ci àdduna. Kon lu Macky Sall teg rek dagan na. Ñoo ndax ñoo ko teg seen bopp. Macky Sall benn personne la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon ñu xaar keneen ci ligne bi, Assane, biir réew mi ak bitim réew, 88 628 98 98. Waaw, allo.
Asalaamaaleykum Adama.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Man la Souleymane di leen woowee Paris, na ngeen def?
Ñu ngi lay nuyu, Souleymane.
Waaw, bëggoon wax ci prix yi di yokku Sénégal rek te mu kenn mënul comprendre. Dama lay jox exemple ci bâtiment bi rek quoi, mooy matériaux de construction yi. Xam nga bâtiment ak construction yi mooy tabax bi dafa di secteur bu important dans une économie. Dañuy faral di wax si le bâtiment va, tout va. Donc tu vois, mais dañu seetlu Sénégal ñu ngi nekk en pleine crise économique, nekk en pleine récession, donc prix di yokku. Kooku kenn mënu ko gis, mënoo ko gis benn économie. Mënoo nekk en récession, nekk en crise ba pare di yokk ay impôts, di yokk ay prix, surtout les prix des matériaux de construction. Ciment bi, gars yi depuis keroog ba léegi ñu ngi interpeller le ministère du commerce. La tonne de ciment en presque 2 semaines, 3 semaines, elle est passée de xaw ma ñaata 65 000 ba ay 67 000, 68 000 la tonne de ciment. Boo jëlee le fer importé, mooy fer 6, 8, 10, 12, 14. Ah, en quelques semaines la tonne de fer est passée de 55 000, tey mi ngi jar 60 000 francs sur le marché en quelques semaines.
Nee nañu sax prix fer bi boo koy xayma tonne bi, prix bi daanaka boo koy xayma 10 tonnes de ciment la prix bi.
Ah oui, tonne bi man je te dis, tonne bi si ciment bi, non, 100 kilos bi, xam nga fer bi par 100 kilos la ñu jaay.
Waaw.
100 kilos de fer yi mooy fer 6 ou bien 8 ou 10. Ok, 100 kilos bi c'est passé de, man xam naa ci dara. C'est passé de 65 000 ou 64 000 doon jëndee il y a quelques semaines. Là aujourd'hui tu l'achètes à 60 000 francs. C'était 54 000, c'est passé à 60 000 francs les 100 kilos. Donc tonne bi ça fait presque 1000 kilos. Donc ça fait 600 000 francs. Donc tu vois.
Waaw.
Bon, grain de riz bi yokku na, le sable, le béton noir. Voilà, le béton noir aujourd'hui, ok, tu l'achètes les 16 mètres cubes, le mètre cube tu l'achètes à 22 000.
Waaw, mu ngoog daal nay rek jeexal, ñu daal di jël keneen ci ligne bi, wax sa xalaat, 88 628 98 98. Assane, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Labek.
Dongali Cheikh Diop Yabouti moo lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu, Cheikh.
Di la siyaar, di la baal di la baal àq.
Waa kay, ñu
Di laaj sa jàmm ak sa jàmm yërëm, di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat. Adama, comme tey jii affaire yi nga xam ne dañuy yokk.
Waaw.
Xam nga Sénégal affaire gerte yi ñuy wax diw yeeg yooyu yëpp tey jii. Xam nga tey jii fii lañ doon wax bàcc ci wax na ko léegi. Xam nga fii lañ doon wax seen waay ku neex demal nga jaay seen waay. Bu kenn jaay état bi.
Léegi état bi bu ñu ko jaayul gerte léegi, état bi léegi tey ji bu joxee aw jiw léegi tey jii fan lay war a mën a jëlee lum nal? Modou Diagne Fada def na ci kéemtalaay kàttanam ci gerte gi ren ji, bu dul woon mooma sax tey jii li fi xaw ñëw du fi am. Fii la ñu wax leen lu ñu di ko wax, dégg nga maam, nañ jaay, dégg nga maam, gouvernement bi nangam nangam ma jox jiw ba tey ji bëgg a taxaw di wax. Gis nga tey jii bi ñu manifesté am na lu ñu doon wax, nañ yàq, nañ toj, nañ rajax. Tey jii yooyu yëpp tey jii fu mu wëlbati ko waat ci askan wi dong lay wëlbati ko waat. Xam nga tey jii nit dana gis seen loo xam ne nii yaakaar ne fi mu toll tey jii njariñ la, waaye boo jàllee dana xam ne lii ñu muy xeexa ak kii du njariñam. Gis nga Sénégal, président Macky Sall mi ngi fi def kam laay kàttanam. Gis nga ay at la ko yor te dara yokkuwul. Tey jii bu fekkee dem na ba yokk, kon tey jii surtout coronavirus bi nga xam ne mi ngi ci adduna bi lëmbe, nga xam ne fi mu toll tey jii dem ak dikk dara demul, transport wàññi ko na, dem ak dikk dara dikkul. Kon tey jii président bi fi nekk tey jii gàcce ngalaam. Gis nga lii muy liggéey def nii ci àll bi, lu mu war a def la. Tey jii day nemm ko askan wi, xool askan wi seen bëgg-bëgg ak seen i jafe-jafe mu rek fexe koo saafara. Loolu la président Macky Sall def. Waaye gis nga ñu doon wax fi di yuuxu fi ñëpp tey jii, ñeneen ñi doon ñu yuuxu ba am courant. Tey jii bari na ci loo xam ne fi ñu dañoo ak ñoom dañoo muntu bañ a dugg ci rajo rek, bu dugg ci rajo ñu naan fañ nekk rek. Ndax la président Macky Sall def, def na ko. Dimbali na askan wi, mi ngi leen di jàpp, mi ngi leen di jàppale. Loolu la président Macky Sall di def. Askan wi nag ñoo war a gën a góorgóorlu, Adama. Ñoo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax, xam ne ñi leen di wax am na ñoo xam ne nii seen njariñ intérêt personnel dong la jox, waxuñu leen seen bëgg-bëgg. Ñu ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal baax a baax, nekkal jàmm, jërëjëf.
Ok, mu ngoog, jàngatam la. Ñu daal di xaarati keneen ku am beneen jàngat wala bi ko niru ci ponk yooyu ñu jukki, wàllu local yeeg candidature yu bari yi, waaye itam yokkute gi ci marché bi ba ci campagne gerte gi. Allo.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Kii El Hadj Xaye Gueye la.
Ñu ngi lay nuyu, Xaaya.
Maa ngi lay fay, di ziar, di la ziar, di ziar waa Sud FM yëpp. Di nuyu waa Daaru Gueye ak Njéen Lakk ak Sancub Sin ak waa Dañ Taarix Tegere, fàttewuma waa Ndundu Maaji. Man de indi mooy mbirum yokk bi. Boo xoolee ci ginnaaw rek am na koo xam ne da doon laaj réew mi, waxan na fi ni combat mort la génne réew mi yëpp, ñu songu instance yu mag yi fi nekkan, lu mel ni ay Auchan yu mel noonu yu ko nuru. Loolu nag dina am lu muy jur, ndax mag ñi daan nañu wax ne genn benn ginaar ci wàllu kaay nu ko neex lay gëse. Prix yokk yi am na yoo xam foofu la féete, parce que ñooñu moom ku ne xam na ni ku ko bañ a kon nangu moom lañ daan jaay daana tege ci yoon, te daan nañ ko def, daan na am concurrence du loyale, parce que dañ la jaay lu baax te boo duggee dinañ la defal prix yu baax. Loolu te loolu bari na loo xam ñàkk nañ seen liggéey ak entreprise yoo xam te ne mooy loolu. Su ne sax waa ji mi ngi góorgóorluwaat, mi ngi am yu muy reprendre di ko jël, te loolu bu xoolal ñi ko def tey jii loolu du amaat. Kon nañ xam ne réew mi dañoo toll ci tabax, bu ñuy tabax nag kenn warut a toj. Mer warul tax nga def ko, leneen warul tax nga def ko, bañ nit ki ko jiitee résultat yi muy def warul tax nga def ko. Beneen beet bi may kiyaat di ko xool tamit mooy que il faut que Sénégalais yi xam leen fer bu fekkee dafa yokk, Sénégal defarul fer, dañuy importer fer muy ñëw fi, te fer boo xoolee ci marché mondial bi dafa yokk, fépp la yokkoo. Kon faaw moom li doon jar 40 000 mën na jar loola. Beneen beet Sénégal moom ku ne xam ne président Macky Sall bi mu toogee léegi, xoolal transport bi rek, ñaari wàññi na fi gasoil. Tey bu ñu noonu suba la Magal Touba, oto bi doon jar 3000, 6000 lay yëpp. Bu ñu noonu tey la Tabaski bi noonu, ñun ñoo tàmm loolu. Lépp loo xam manqué ne duñ ci jéem a xool lee duñ xam. Moo tax su may wax ne réew mi ñi ko bëgg dañoo war am projet de société, am projet de social, xam ni lii waa réew mi ko bëgg, ñu jël ci jool ci yërmande. Mais lépp lu kenn am fi mu ne da ci jéem a xool lu ñu ko tasee moroom wala nangam, te loolu nag du loi de commerce. Li war a am mooy da nga war a xool réew mi, xool ñi nekk ci rëkk ak ñi dëkk ci réew mi, te xam ni kat kaas yi wute waaye ku xëy guux, ñu yemale ko foofu di jëm a jëmbale askan wi. Waaye président Macky Sall li ko war def na ko, lu mu man ci wàññi mi ngi koy def, ndax ba mu toogee ba léegi yokkul. Te tamit Covid bi dafa wàññi impôt yi, baal société yi nga xam dàqul seen ay impôt. Wasalaam.
Mu ngoog, daal nay matal moom itam ñaari simili am, ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi. Mu ngoog, jotaay wax sa xalaat la, 88 628 98 98. Am na keneen.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam. Waaw, allo, waaw.
Allo Adama.
Waaw, ñu ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Waaw Adama day. Yi ñuy wax yëpp daanaka chaque jour ñu wax ko ci rajo bi. Gannaaw léegi dañoo nekk ci ay élection yi nekk suñu kanam, muy élection municipale yi. Maire yi. Depuis décembre 2019 seen mandat jeex. Léegi parti yi fi nekk, muy ay PDS, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, ñoom ñooñu ñëpp. Fi ñu toog ñu war a waxtaane mooy ak seen réseaux sociaux yi. Na nit ñi jóg, ñi nga xamante ne dañoo jotoon ay carte d'identité yoo nga xamante ne dañu wax ne non votant, nañu dem ñu lijjanti leen loolu ba ñu am droit pour voter, parce que à partir de 17 ans war ngaa am droit voter. Parce que États-Unis bi ñu nekk, xale yi fi nekk yëpp à partir 18 ans ñoom ñëppay voter. Ku ci nekk da ngay dem voter ku la neex, problème du ci am.
Macky Sall nag li ma bëggoon mooy Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Karim Wade, ñooñu nañu jóg ak seen i nit xeexal seen bopp pour am droit pour voter, ànd ak seen i militant élection locale yi ñu mën a am ci localité yi. Parce que bu ñu amee ci localité yi, ci la ñuy amee doole. Député yi bu ñëwee dañ koy jël, te bu ñu demee élection présidentielle dañ fiy jëlee régime bi fi nekk. Parce que loolu mooy xeex bi, parce que 2009 bi ñuy sot Abdoulaye Wade dañ koo sot jël maire yi. 2012 bi mu ñëwee ñu gañe ko, ñu sot ko. Léegi sot moo fi des. Moom mi ngi génn di campagne, fu mu dem nit ñi di ko yóoxoo. Oto yi nga xamante ne ñooy mobiliser, fu ñu dem taxi yi da nga leen gis ñu rang nii, vidéo yi nga di ko gis, kenn du nekk ci taxi yi. Corne rek la ñuy def, te ku ci nekk dañ lay fay xaalis bu bëri. Te loolu lépp mu ñàkk foofu, su ko defoon ci mbënd mii di ñëw, kon Sénégal daaw li mu dajoon dootu ko dajaat. Parce que mbënd mii di ñëw, dégg nga géométrie nee nañu taw bi ndox bi nekk ci kaw dafa bëri.
D'accord, jërëjëf kay sëñ bi Mar, ñu xaar keneen bu fekkee waxtu wi des na. 88 628 98 98 wax sa xalaat. Beneen auditeur, allo.
Waaw Adama.
Waaw.
Naka def?
Waaw, ñu ngi fi.
Adama, man da xam naa ne wax moom baax na lool, mais wax loo maîtriser moo ëpp solo de. Gis nga problème fer bi ñuy wax, fer bi ñuy fondre di ko jaay consommateurs yi. Am na fa ay fonderie fi nekk dañuy récupérer fer bi di ko jënd di ko toggaat. Gis nga prix fer boobu mooy yéeg ak a wàcc. Gis nga kilo fer day dem ba ñu koy jënd ay 50 francs, 65 francs. Mais fi ne ñu kilo fer day dem ba 125 francs. Day dem ba tam ba nekk ci boo ko jëlee noonu en vrac, dugal di collecté ba yóbbu ko ci usine bi, des fois dañu ko daan jëlee 65 000, mais fi mu ne nii mu ngi ci 125 000 francs. 1000 kilos mu ngi ci 125 000 francs. Kenn du li may wax nag. Te ñoom bu ñu jënd dañuy boole fer ak fonte ak lépp jaay la ko. Te fonte xam nañ ne kenn du ko fondre pour def ko fer bâtiment. Ñoom dañ ko mujj teg ko foofu pour di ko jënd importé, jënd ko jaay ko Europe. Xam nga wax ji, il faut que nit ñi di maîtriser base li xew pour di wax. Wala yéen ñuy journaliste yi ngeen ñëw ba ci usine yi di vérifier yenn fait yi. Bu dee béton bi noonu lay demee, day jékki-jékki ñoom problème mu mine pour di exploiter béton boobu. Ñu ngi naan nga gré bi ñu nangam nangam. Dama ne il faut ñu xamuñ ci dara ci li ñuy wax, mais maa la wax lii. Ku wet li ma la wax nag, je prends tout le monde au défi. Nañ ñëw boo toog ak man wala ñu jëm ci àll bi. Li ma la wax kenn du ko tedd. Dama ne fi nekk actuellement tonne fer mi ngi ci 125 000, ferraille bi ñu récupéré 125 000 wala 115 000 francs. Te day dem ba nekk 75 000, 50 000 francs. Naka ngeen bëgg a def loolu ba fer di yokku? Soo ma si gisee ku jënd juróomi dërëm di jaay, ku jënd 10 dërëm di jaay juróom. Commerce noonu lay doxee, jënd 10 jaay juróom. Da ngay bëgg léegi daal maanaam ram gën a gaaw waaxu. C'est-à-dire ñu nit ñi nañu déplacé bi ba ñëw ci terrain bi xam li xew, wax da nga koy wax, ku la ne waatal nga waat, waaye mbojo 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 di wax guddeeg bëccëg te nga xamuñ ko dara dara dara. Loolu Ousmane Tanor Dieng daana ko wax. Dafa daan wax ne le drame du Sénégal mooy bu ñuy wax ñu xamul dara ñooy tontu, ñu xam di wax ñu xamul ñoo leen tontu. Yow mën nga bu ñu nee ciment nga tontu ci nga wax ci, bu ñu nee fer nga tontu ci, bu ñu nee jaay basang nga wax ci. Mais
Waaw, wax sa xalaat la, ku ci ne nañ ko bàyyi rek mu joxe xalaatam. Assane, ah, mu ngoog. Kon daal dinay jeex, fii lañ koy daal di yemale, waxtu wi dab nañu. Ñi desoon ci ligne bi jéggalu, dik leen daje yeneen i jotaayu wax sa xalaat. 22h, Marie Rosalie Ndiaye ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.